بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawtee fi jëf, di seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa leer na ci jaamu gën koy jaamu. Di seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax ci téere bi di Alquran, loola rekk di dëgg, ba lu wuuteeg waxam moom Yàlla subhanahu wa taala ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon, tànnoon ko ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci ni ñi jaamoo Yàlla la, wala ci ay jikko la, wala ci lu mënti doon ci diine, loola rekk di njub. Ba lu wuuteeg aw yoonam moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak réer la. Waaye li gën a bon ci mbir yi mooy yi ñuy sos gannaawam di ko tuddee diine, te muy bidaa. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam indiwu ko woon, jàngalewu ko, waaye gannaawam lañ ko sos. Loolaay li gën a bon ci mbir yi, te safara lay yóbbu boroomam, waliyadu billah, bu ci génnut tuub ko. Di sant Borom bi tabaraka wa taala ci dajale bim ñu dajale ci barab bu tedd bi, di néeg ci ay néegam moom Yàlla subhanahu wa taala. Di ko ñaan moom Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci aw nit ñu dajaloo ci néeg ci ay néegam moom Yàlla subhanahu wa taala, te dara dajalewu leen lu dul jàng téereem bi di Alquran ak di ko jàngalante sunu biir. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooña day ak dal, Yàlla dina wàcce ak dal ci ñoom, maanaam dinañ nekk ci ak dal, waaye malaaka yi ñoo leen di wër, malaaka yi ñoo leen di wër ci barab booba. Borom bi tabaraka wa taala ëmb leen ci ak yërmandeem. Yamul foofa, moom Yàlla subhanahu wa taala di leen tudd fa moom, naan sama jaam yi day diw ak diw ak diw ñi ngi dajaloo di jàng sama téere, di ma fàttaliku man Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu dara gënu ko màgg. Ba tax na tey ci kaw suuf ci waxtu wi kenn gënu leen aw demin. Maanaam amul lenn lu nit ki di nekkee ci kaw suuf tey lu gën nekk ci néeg ci néegi Yàlla yi di jàng ab téereem. Waaye loolu lépp ci kaw ak sellal, ci kaw ak sellal, dara yëkkatiwu la ngir loola. Ba boo ñëwee ci barab yu mel noona, nekk ci lu mel noona, nga yëg Màggaayu la nga nekk, nga yëg màggaayu la nga nekk. Te loolu bokk na li sabab jataay yi ñu bëgg a tàmbali bu neexee borom bi tabaraka wa taala ci àllarba mu nekk ci waxtu wi ñu si daje di si fàttalante bi, di fàttalante sunu biir mbir mu màgg mooma, te mooy li ñu fi indi, mu jàng alquran ak di ko jàngalante ak i tegginam. Ndax nit ki dafay fàtte, nit ki dafay fàtte. Looloo tax way gëm yi di fàttalante. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin. Borom bi tabaraka wa taala dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: del fàttali, del fàttali. Waaye fàttali ki muy jëriñ mooy way gëm yi. Da nga nekk koo xam ne ku gëm nga ba buñ la fàttalee lañ la fàttali jëriñ la. Waaye bu nekk koo xam ne rek saa su ne ñoo ngi lay fàttali, saa su ne ñoo ngi lay wax, waaye liñ lay wax dafay dugg fii génne fii. Na lay jëriñ ba nga fexe ba buñ la ko waxaat, luñ la wax tey buñ la ko waxaat. Kon loolu mooy sababu jataay bi bu neexee borom bi tabaraka wa taala ñu daje fii di fàttalante sunu biir lii ñu fi indi, maanaam li ñu dajale ci fii ñu nekk mooy lan ak teggin yi war, teggin yi nga xam ne war na ku nekk ci saa su jógee ci muhimma gu màgg gi, mooy mission ak liggéey bu màgg bi. Lii du lu woyof. Maanaam bu leen jàppee ne ngeen jóg rek, jóge seen kër yi rek ñëw fii bis bu nekk di dellu, bu nekk loo xam ne lu woyof la ci yéen. Lu rëy, ci lu rëy ngeen nekk. Moo xam xam ngeen ko, moo xam xamu leen ko, ci lu rëy ngeen nekk. Te yéene boobu mooy ànd ak yéen ba ngeen di génn seen kër ya, ba ngeen di teg seen tànk ci biir jàkka ji toog, nga yëg ne yaa ngi ci lu mag. Moo taxoon dem ba boroom xam-xam yi taalif téere ci teggini jàngkatu alquran. Ki jàng alquran ci yan teggin la war a nekk ak yan jikko ñoo war a nekk ci moom, ndax moom dafa tànn ne moom dafa bëgg mokkal téere borom bi tabaraka wa taala, dafa bëgg jël téere bu màgg bi di waxi Yàlla def ko ci dënnam, ci xolam. La shakka ne kooku laaj na ak waajal xol booba, laaj na ak laabal xol ba, laab ba mën a dékku waxi Yàlla subhanahu wa taala, mën koo yanu. Ku si mel ni al imam al ajurri rahimahullahu taala bindoon téereem bu màgg ba, aadaabu xamalatil quran, aadaabu xamalatil quran. Dee leen déglu lii ma lay wax. Yenn saa damay jekki-jekki laaj la loo xam ne waxoon naa ko fi, te bëgguma laaj nit fii dara lu ma fi waxoon mu naan ma fii la xari jaaroon. Dee leen di jàpp li may wax. Aadaabu xamalatil quran, kan moo ko bind? Kuñ naan al imam al ajurri. Al ajurri, mos ngeen dégg tur woow? Ajurri moo bind téere boobu, aadaabu xamalatil quran. Am keneen ci sunuy woroomi xam-xam ba léegi, imam bu mag buñ naan an-Nawawi. An-Nawawi moom miin ngeen ko, al-Xaafid an-Nawawi ki bind. Kan moo wax ko mën moom wax ban téere bu mu xam bu Nawawi bind? Alkul ñëpp, al asatida wala les 40 hadith, al arbaun an-nawawiya, al arbaun an-nawawiya, les 40 hadith. Imam bu mag boobu moo ko bind. Bind na beneen téere tuddee ko at-tibyaan fi aadaabi Xamalat alquran, at-tibyaan fi aadaabi xamalat alquran. Kon bu ma leen laajatee at-tibyaan kan moo ko bind, nee ma an-Nawawi, at-tibyaan fi aadaabi xamalat alquran. Ci téere boobu tey daf si wax teggin yi war a nekk ci kii mokkal téere borom bi tabaraka wa taala, yan teggin moo war a nekk ci moom. Kon insha allahu taala ci téere yu mel noona, moo xam téereb al imam al ajurri la wala téereb al xaafid an nawawi la ak yeneeni téere ci téere borom yi xam-xam yi ci bunt bi, bu neexee borom bi tabaraka wa taala dinañu ci jukki ay teggin yoo xam ne képp kuy jàng alquran war nga sàmmonte ak teggin yooya. Ci jataayi tey bi bu neexee borom bi tabaraka wa taala, comme ak laltaay la di première jataay, dinañ ci yam rek benn ci teggin yooyu. Xamukallah bu weesoo tey insha allahu taala àllarba bu ne bu ñëwee fii, buñ dajaloo fii, liñ fi waxoon tey ngeen fexe ba jàpp ko, buñ génn jàkka ji ngeen fàtte ko, buñ ñëwaatee fii dañuy jàll ci leneen. Waaye ñaareel ba, duñu yem rek ci jàpp ko ak xam ko ak mokkal ko, waaye luñ fi wax lu ne kenn ku nekk ci nun dafay jàpp ne man la ñuy waxal, maanaam man mii di wax sama bopp laay waxal, yow mi dégg, yow mi koy dégg, yow laay waxal. Bul xalaat ma Sàmba mbaa ngay xalaat ma Demba, ah kii day moom deful lii wala diw day nangam lay def. Yow waxal sa bopp ba noppi, ndax teggin woowu nekk na ci yow am déet. Bu fekkee teggin googu ñu wax mi ngi ci yow, nga gën a góorgóorlu ci saxal ko, saxal ko. Bu dee teggin woowu ñu la wax nekkul ci yow, nga góorgóorlu bis ni ki tey nga fexe ba teggin woowu nekk ci yow. Kon loolu mooy hadaf bi, loolu mooy jubluwaay bi. Jubluwaay bi nekkul rek ñu jël sunu temps ak ni waxtu chéré ñu daje fii di xoolante, jóg tasaaroo, bu àllarba jote ñu ñëwaat. Déedéet, dina ñëw ci biir teggin yi ak saxaaba yi naka lañ daan jànge alquran. Saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne dañ ko daan jàng ngir jëfee, daanu ko jàng nii rek ngir mokkal. Kon tey insha allahu taala li gën a am solo te war a jiitu ci lu nekk moom lañuy jël tey, te mooy ixlaasu anniya lillahi tabaraka wa taala, mooy sellal gi war ñu sellalaat sunu yéene, sellal yéene nga xam ne loolu fondement la, asaas la ci jëf yépp. Du jàng alxuraan rek, waaye sunu julli yeeg, sunu koor yeeg, sunu saraxe, lépp dafa war a ànd ak sellal. Jullit bi lépp lu muy def te àndalul ak sellal dafa pertant rek, du ko jëriñ bal la koy lor. Kon jóg gi ñuy jóg ci tàngoor wi, di dox ci naaj bi, di ñëw ci jàkka ji, di jàng. Kadhalika saa soo ubbee téere bi di jàng alquran, la tax nga ubbi téere bi ak di jàng moo war a nekk lan? Sa jubluwaay, sellal. Loolu na fekk mu jóge ci xol bu sell. Jàngoo alquran ngir lenn lu dul ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa ta'ala. Yàlla rek moom moo tax ngay jàng téere bi, di ko jaamoo moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Kon teggin wii di sellal, Fexe jullit bi mboolem ay jëfam mu lalu ci sellal, waaye wéral pas-pasam, wéral pas-pasam ci lépp. Ndax ab pas-pas bu wérul, mboolem li jullit bi di kurti kurti ak di ko def baaxul, Yàlla du ko nangu. Julli yeeg, woor yeeg, saraxa yeeg, bu fekkee laluwul ci pas-pas bu wér, mi ngi mel ni kuy tabax ab tabax te tabaxu ko ci fondement bu dëgër. Tabax boobu dafay nërmeelu. Xam ngeen nërmeelu? Boo jëloon fii sàqet, xam ngeen sàqet, nga ne danga koy dale, xam nga dal lii tiim ñu nii, bu fekkoon ci ab sàqet lañ ko teg, nu muy mel, nu muy def? Ay daan sàqet daa antan lool, sàqet antan na dal bu mel nii. Waaye ba ñu bëggee def dal bu mel nii, dafa fekk ñu def asaas bu dëgër, mooy fondement, gas ba ci biir suuf si, jël ay fer ak ay béton, def ay dee yu dëgër, taxawal ay poto. Loolu lépp ngir lan? Ngir mu àttan li ñu war a teg ci kawam. Kadhalika jullit bi mboolem ay jëfam, bu fekkee laluwul ci pas-pas bu wér, pas-pas bu sell, mboolem lu muy def dafay màbb. Loolu la Yàlla wax ci téere bi: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jacalnaahu habaan manthura. Mboolem lañu jëfoon, nit di sonn, di liggéey, di liggéey, di liggéey, di sonn, loolu lépp ñu dajaleel la ko def ko poussière. Xam nga poussière loolu da nga koy ëf mu naaw, manthuran, mu tasaaroo ci air bi, kenn gisatu ko. Te pourtant jàppoon na jëfam yooyu bari na lool ba mel ni ay montagne. Dundam yépp da daan julli, da daan woor, da daan saraxe, waaye sellal ga nekk fa woon, tawxiid, wéetal Yàlla nekk fa woon. Kooka la mu jëfoon yépp dafa dem wuy ji Yàlla subhanahu wa ta'ala, ñu def ko habaan manthura, poussière boo xam ne dañ koy ëf mu naaw, mu taxaw nii di gis ay jëfam nekk poussière. Mu naan ana samay jëf? Ñu ne ko sa jëf yooya laluwul woon ci tawxiid, ci wéetal Yàlla subhanahu wa ta'ala, laluwul woon ci ak sellal. Kon danga sonn ba noppi, aamilatu naasiba tasla naaran xaamiya, waliyadu billah. Jëf sonn day dem sawara, jëf sonn day dem sawara. Lan moo ko waral? Sellal ga new fa, wéetal Yàlla. Kon alquran ji ñuy jàng, alquran ji ñuy jàng dafa war a ci xol ba muy dugg ak xol boobu nga xam ne da koy mokkal, la sa war a jiitu mooy tawxiid. Xol booba nekk xol buy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, xol buy sellal Yàlla subhanahu wa taala mbooleem ay jaamam. Waaye dañoo gis ci nit ñi ñu bare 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 ci ñi nga xam ne dañuy yittewoo njàngum alquran, di ko jàng bis bu nekk. Ñenn ñi di si foor lool, ba buñ jàngee nga ne masha Allah aka mën a jàng. Waaye kooka nga gis mu am ay problème ci tawxiid, problème mu wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Kooka ndax njàngum alquran dina ko jëriñ? Yéen laay laaj, njàngum alquran dina ko jëriñ? Ku jàng alquran ba noppi amul tawxiid, amul wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di waat ci kudut Yàlla subhanahu wa taala. Xam ngeen waat? Waat ci kudut Yàlla. Nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man xalafa bi gayri llahi faqad ashrak aw kafar. Képp ku waat ci kudut Yàlla bokkaale na, weddi na. Comme lan exemple?
Nga ne barke sëriñ diw, ah, waat naa ci sëriñ diw, waat naa ci diw, waat naa ci diw, waat naa ci diw, ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du waat ci moom. Barke rasulillahi nañ ko wax?
Déedéet.
Deesu ko wax. Ah, loolu lan la? Nuñ koy tuddee? Shirk, bokkaal. Loolu ci xolu ku mu nekk, ndax xol booba alquran dina ko jëriñ? Ndax jàng gi muy jàng alquran dina ko jëriñ? Naka la koy jëriñee te muy jàng ci alquran lu koy tere lool? Maanaam yow yaa ngi jàng alquran, alquran di la tere bokkaale. Laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. La Luqmaan waxoon doom ja, Luqmaan waxoon doom ja ne ko yaa bunayya laa tushrik billah, ay sama doom, bul bokkaale ak Yàlla mukk, bul bokkaale ak Yàlla, ndax lii di bokkaale day tooñ gënu koo rëy, tooñ gënu koo rëy. Ngay jàng lool ci alxuraan ba noppi di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala. Kon li war a jiitu mooy tawxiid. Loola tax al allaamatu al muhaddis Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullah, xam ngeen ko, xam ngeen al Albani, Muhammad Nasiruddin al Albani da daan wax naan borom bu mag la, yitte woon wàllu xadis sunu jamono ji, génn àdduna rahimahullah. Da daan wax naan xale yi ci daara yi ak bu leen di jàngal alquran, nañu jiital tawxiid ci ñoom, nañu jiital tawxiid muy wéetal Yàlla ci ñoom, wala njàngum alquran mi ànd ak tawxiid ñuy demandoo, njàngum alquran mi ànd ak tawxiid, ànd ak wéetal Yàlla, maanaam ñoom ñaar ñooy ànd di dem. Waroo di jàng alquran rek, tawxiid moom sa yoon nekk si, maanaam wéetal Yàlla boo génnee fii si buntu jàkka ji di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di takk ay téere. Xam ngeen takk téere? Takk téere lan mooy àtteem? Bokkaale la. Fekkee la nga takk, maanaam yow da nga wékk ci loolu, jàpp ne lii moo lay def nangam ak nangam ak nangam. Kan moo lay sàmm?
Yàlla.
Ku lay aar?
Yàlla.
Moom kese, amul keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala. Nga wékku si moom si sa xol bi, xam ne du ab lam boo takk wala téere yuñ la takkal wala ay béjjën wala xor wala lu mënti doon. Loolu lépp ci ay façon yi shirk la, bokkaale, yoo xam ne jullit bi da ko war a sori, jullit yépp. Waxuma laa nag ki jàng alquran, ki jàng alquran, ki jàng alquran moom moo war a gën a sori lool, ndax mi ngi jàng ci alquran lu koy tere lool bis bu nekk. Kon tegginu tey jii, teggin bi nga xam ne moom la ñu jiital, ñu bëgg koo mokkal, kenn ku nekk xam ko. Ku ma laaj ci yéen ban teggin lañ jëloon àllarba bi paase, ku ma dajeeg, fu ma dajeeg yow mën naa la ko laaj ci mbedd meeg ci jàkka jeeg, diw àllarba bi paase ban teggin lañ jëloon? Kan mooy tontu? Teggin tey wi nu mu tudd?
Bokkaale.
Bokkaale. Keneen? Keneen kuy tontu? Luy safaanu bokkaale? Luy safaanu bokkaale, contraire bi mooy lan? Wéetal Yàlla. Takk lam. Wéetal Yàlla, maanaam tawxiid. Wax leen tawxiid. At tawxiid lan mooy at tawxiid? Wéetal Yàlla. Maanaam wéetal Yàlla moo war a jiitu ci kan? Ci ku nekk. Wéetal Yàlla moo war a jiitu ci ku nekk, rawatina kuy jàng alxuraan. Safaan bi danga ko war a sori, mooy li ngeen wax shirk, mooy bokkaale. Kon wéetal Yàlla safaan bi mooy contraire bi mooy bokkaale, mooy shirk. Danga war a sori lii di ashirk. Kon loolu mooy tegginu tay bi. Ñu xam ne képp kuy jàng alquran War naa sàmmwante ak loolu. Jullit ñépp, bal képp kuy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, képp ku Yàlla bind muy jaamu Yàlla yi, ñoom ñépp war a wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gin koy jaamu. Waaye rawatina ab jullit, rawatina kuy jàng téere bi muy alquran ji, yow yaa war a jiitu ci wéetal ko moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla loolu la gën a bëgg ci jëf yi, safaan ba moom la gën a bañ ci jëf yi. Ba wéetal Yàlla googi bu nekkee ci yow, say jëf dina la jëriñ, njàng mi ngay jàng alquran dina la jëriñ, waaye boo ko deful du la jëriñ. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne wal qur'anu xujjatun laka aw alayk. Alquran ji ngay jàng, imma mu nekkal la aw lay ëllëg yawm alqiyaama, nekk sa avocat di la défendre, wala aw alayk, mu nekk aw lay contre yow, naan Yàlla mi ngi nii daan na ma jàng waaye daanu ma jëfee, xamoon na lan mooy tawxiid, daan na ma jàng ma koy digal tawxiid, xamoon na lan mooy bokkaale waaye daanu ko bàyyi. Te alquran ku mu lay ci sa kaw nga sànk, nga alku. Kon ñun ñëpp nañu góorgóorlu ci ak tawxiid, góorgóorlu ci ak sellal. Tawxiid moo gën a yaatu. Boo jógee foofu, bokk na ci tawxiid li ñuy tuddee li ñu la waxoon sànq ci al ixlaas, muy sellal. Alquran ji nga koy jàng ci ak sellal, xam ne Yàlla rek moo tax nga koy jàng. Forcé wuñ la di la indi fii ngir ngay jàng ne boobu buñ la dóorul doo jàng, wala sa papa la waxul demal daara ja, wala sa yaay doo jàng. Waaye da ngay jàng alxuraan ngir lan? Ngir bëgg ko, ne waxi Yàlla la, danga koy jàng di ko jaamoo, nga bëgg ko ci sa xol bi ba doo xaar sax ñu ne la demal jàng, danga ko bëgg ci sa xol. Jàngoo ko ngir ñu fay la it, jàngoo ko ngir ñu fay la wala ñu jox la xaalis. Boo jàngee ma jox la 100 francs, boo jàngul lu ma la jox 100 francs, doo jàng. Kadalika boo demoon ba mokkal ko di ko jàngale it, nga jàng ko di ko jàngale, nga koy def te Yàlla tax, nga koy def te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax nañu xadis bu màgg ci alquran, ci képp ku ko jàng di ko jàngale, waaye na fekk mu lalu ci ak al ixlaas. Ci xadisu Uthman ibn Affan radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: man taallama alqur'ana wa allama, xayrukum man taallama alqur'ana wa allama. Xayrukum la wax, xayrukum, ki gën ci yéen, ki gën ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy kan? Ki jàng alquran ba noppi di ko jàngalaate. Ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale, kooku moo gën ci nit ñi. Ba mu koy jàng ci ak sellal la ko lal, waaye ba mu demee ba toog di ko jàngale, toogul di ko jàngale ngir ne dañ koy fay, buñ ko fayul du jàngale. Jàngu ko ngir ñu naa diw aka mën a jàng alquran ne aka neex baat, waaye sellal ga moo nekkoon ci moom. Ki nettali xadis booba ci taabi'un yi di Abu Abdirahman As-Sulami, jële ko ci Uthman, toog na lu ëpp ay 30 at ak nangam fa mu toog ci jàkka ja di ko jàngale. Bi mu nettali xadis bi ba noppi ne: hada alladi aq'adani hada almaq'ad. Xadis bii moo tax ma toog fii ma toog di ko jàngale boobu ba léegi. Te ci jamonoy Uthman la tàmbalee di jàngale, toog foofu ci jàkka ji di jàngale di jàngale ba ci jamonoy Xajjaaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Li gën a néew ëpp na 37 ans mu toog fa mu toog, ndax nee na moom dafa bëgg a bokk ci xayrukum jooju. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kooku moo gën ci nit ñi. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan ba noppi toog di ko jàngale. Waaye loolu lépp, am ni ma la ko waxee, na fekk mu lalu Ci ak sellal ci jamono jang koy jàng, nga sellal Yàlla rek a tax, waaye jamono jo boo demee ba toog di ko jàngale it, sellal googu nekk ci yow. Kon daal ñu xam ne base bi ak asaas bi mooy sellal ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Loola lañ leen indiloon tey ci jataay bi di aadaabu qari alquran. Asal Allah azza wa jalla an yanfa'ana wa iyyakum bima sami'na, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ñu dellu ci xalaqaat.